Yeah, salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Encore une fois maa ngi nuyu jeunesse Guinée bi yëpp. Maa leen di béggee, xam nga, di leen siyaar, di leen ne waa jàpp rek foofu la. Waaw, waa ji waruñ ko may dara, waruñ ko may tous, parce que ñooy gis lu waa ji nekk di teg, ñooy gis deal bu Alpha Condé nekk di teg, ñooy gis politique bi Alpha Condé nekk di ñuy lalal pour mun a jaar suñuy xel ñëw teg fi troisième mandat. Mais xool, du ànde loi bii nii du mos a passé, du jàll fenn, parce que jeune Guinéen defe naa ñàkkuñu fayda ba ñuy jàllale loolu quoi. Oui, du ñu nangu loolu, parce que instant nii jot na quoi pour waa ji abal ñu, parce que boo xoolee kii bu mu fi nee ba léegi, lan la fi def, lan lañ defal? Lu dul fen rek, fen rek, chaque jour, saa su xëyee duur rek, mais amul benn liggéey boo xamante ne ni moom mu ñu koy liggéeyal. Yaa ngi dégg, gis nañ li mu teg. Xam na ni Sénégal fii li fi nekk ci ay Guinéen daanaka tolloon ak lu ne ca Guinée presque. Mu ne Guinée, mu ne Sénégal bokkuñu si ñu war a voté, mayuñu lool, ñun duñu voté, ñun waa Sénégal di fi nekk. D'accord. Ak beneen pays bii nii, tur bi laay fàtte, mu ne duñu voté, waa Angola foo, parce que xam na ni Guinée yëpp daw na, ñoo ngi Angola di liggéey, di daan seen doole. Mu ne duñu voté. Yaa ngi gis, parce que dafa leer quoi, parce que unku tey ji boo ko bëggee rey, il faut que nga dagg bopp bi, mais bu dee ay tànk yooyu yëpp du tee mu dox. Moo tax mu ne na dagg suñu bopp, mais dina xam ne bii day dox. Duñ ko may dara, dinañ toj lëfal ndeyam, kattate ndeyam, génne ko biir Guinée. Bu ko neexee na sàcc ne taxaw ne moo gañe, mais du teeñ ubbi lëfal ndeyam, génne ko, dugal Cellou. Cellou Dalein mooy suñu président te mooy jiite Guinée. Dafa yàgg torop. Instant dafa laaj Guinée am président boo xam ne pël la. Guinée musul am lool depuis indépendance ba léegi. Ñaata président ñoo fa jaar, ñaata vagabond ñoo fa jaar? Instant dafa jot ñu moom ndey suñu bopp. Wey, bu leen tiit te bu leen ragal, bu leen hésité dara. Instant ni dimanche yàggul, dimanche yàggul. Tey ñu ngi ci lan? Jeudi, mais instant ñu ngi ci 0 heure na, mun naa ne ñu ngi ci vendredi sax. Samedi, dimanche ñu toj cottu ndey Alpha Condé, génnee ko, ubbi lëfal ndeyam, condamné ndeyam, parce que def na fi lu bare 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 bare, comme lu fi Moussa Dadis Camara defoon, def na 50% comme loolu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Mais nañ liggéey si loolu, merci.